Ndax suñu borom nee na wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Kon dañu fàttaliku suñu bopp di fàttali ñëpp. Ñu lay ñaanal lool suñu borom yàggal la fi te wéral la. Loolu nag Sëriñ Moussa Ka waxoon ne Sëriñ Touba bi mu nekkee ci tukki bi, tubaab bi dañoo ñëw ne Yàlla Gabon ji ñëw na. Maanaam nu mu ko waxee sax? Waaw, waaw, mu ne.
Yàlla Gabon jaa ngi wax mu rey.
Waaw, daf ne ñu naan Yàlla Gabon jaa ngi, mu mel ne gaynde ak sibiñ goog dàngañ na. Li taxa taxtin muy taxaw suy waaxu te taxti koo taxaw de ne wéy la baaxoo. Waaw, ne wéy la baax, waaw, waaw.
Koo taxaw suy waaxu.
Waaw.
Tax koo taxaw ne wéy la baaxoo.
Waaw, wéy la baaxoo googu. Taalibe bi bëgg a wéy jëm ci sëriñ bi te bañ a fàtte mag ñooñu nga xam ne nii liggéeyal nañ ci sëriñ bi loo xam ne nii buñ ko fàttali ko dana am solo lool. Ban dénk nga leen di jox ak di leen fàttali wolofal yooyu sëñ Moussa Ka tibb ak sëñ Mbay Jaxate, maanaam way yooyu sëñ Moussa Ka wax ci sëriñ bi? Xam nga li mu bëgg a misaal mooy wéy gi sëñ bi doon wéy jëm ci suñu borom. Waaw, dogu gi mu am. Wax na ko sax feneen, fasbir kama sabara ulul azmi, dañ fa xaate bant bàmbaay mbër mi ak yu bare bari. Waaye comme loolu daal te sëriñ bi mu am solo nu ñu fàttali, gën nu cee fàttaliwaat rek ci wolofal yooyu lu ci jàpp ni.
Waaw, wolofal yi, xam nga woy moom, muy wolofal, muy arab, arabal, muy tubaabal, muy saraxuleel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne inna mina sha'ri la hikmatan. Way xikam daf seen, xam nga arab yi bu njëkk, poète yu mag yi dañ daan wax ne poète bu ne, maanaam woykat bu ne da ngaa am jinne, seytaane soo xam ne moo lay sa li ngay wax. Gis nga Victor Hugo mi nga xam ne daanaka tubaab bi français yi mooy poète bi ci gën a rëy, bu muy xaleel.
Bismillah.
Bu muy xaleel te tàmbalee poème yi mu doon def, yaay ji dafa jaaxle ba ne ko vraiment ce sont des faits qui te dictent ce que tu dis. Dëgg-dëgg ay jinne ñoo lay wax li ngay wax.
Waaw.
Moo tax sallallahu alayhi wa sallam inna mina shi'ri la hikmatan, ndax lu tax way fa muy jógee day xóot, moo di nit ki day xalaat ak xalaat ak xalaat ak xalaat ba nga xam ne foo gis xalaatkat bu mag léeg-léeg day toll foo xam ne day lox, léeg-léeg dana xalaat ba xiif ba nga xam ne day néew doole bu lekkul, te ñi faral di xalaat dëgg xalaat yu xóot xam nañ ko. Da ngay xalaat nag dafa am fu muy dajee ak lu ñu tuddee ilham. Ilham bu dee dañ ne wax yu yonente ko jagoo, ilham wali yoo ko jagoo. Ilham nag dafa am ñaar, bu seytaane ak bu nit. Dafa am foo xam ne nit ki bu fa tolloo ci ba bàyyi bu ngeen àggale seen yi ba pare. Ngeen a fay. Lu mu doon ay xasaay.
Bismillah.
Lii la nga xool. Voilà. Xalaatkat day toll foo xam ne daanaka du mën a génn ci insaaniyam, maanaam ci humanité am, ni ko yonent yi defe wala ni ko yenn voyants yi di defe. Waaye day def ba nga xam ne moom ak nitam dafa mel ni que rëcc na ko. Diggante boobu nag la ilham bi di ñëw. Bu dee lu jëmul ci Yàlla, moom la ñuy wax xaatiru seytaan. Day xaw, day yéeme, day yéeme, ndax xel mi day am lu koy tëbb. Moo tax inna mina shi'ri la hikmatan, sallallahu alayhi wa sallam ne way dafa am xikam yu nekk ci biir. Maanaam nit ki koy wax, fa mu koy waxee, bu mu koy wax, bu dee poète dëgg dëgg, xissa Hassan ibn Sabit dégg ngeen ko. Nit ki day dem ba nga xam ne humanité am day woyof woyof bu xam ne day daanaka di bëgg, du mën a dañ, ndax nekkul yonent, nekkul waliyu, waaye nekkul sax voyant, ndax voyant itam kii gis di wax, di wax ay prédiction. Moom am na conférence yoo xam ne misaal nañ ko ci diggante rapport ak rapport ruuxam ak jëmmam ak yëginam. Waaye ki nga xam ne moom xalaatkat la benn, bu dee poète itam day indi wax joo xam ne ni muy yéemee, bu fekkoon ne dafay wax rek di dem wala muy bind rek te du woy, du ko mën. Du ko mën ndax woy moo koy tënk ci mu xóotal xalaatam ba nga xam ne moom si boppam day mel ni nekkatu fi. Bu ko defee nag xalaat yu yéeme yooyu dal di ñëw. Léegi inna mina shi'ri la hikma, dañ ko mooy day lu ñu war a mën a exploiter. Woy ñi fi doon woy ci murid yi, Cheikh Samba Diarra woy na fi lu bari, sëñ Mbay Jaxate woy na fi lu bari, sëñ Mor Kayre woy na fi lu bari, Moussa Ka woy fi lu bari. Moussa Ka nag ba tey fi mu amee maziya ci seen kaw moo di dafa jàng ci seeni lekkool ba génn, mboolem lu ñu wayoon xam na ko, boole ci nag sajiya boppam, ndax dañ ne ash-shi'ru sajiyatun, way bind la rek.
Comme ni ma waxee affaire voyance bi, seetkat biy gis benn muy xool ci pupu gëléem, wala muy xool ci butéel bu def ndox, wala muy xool ci ay tomb ci suuf, wala mu amee yax di ca xool di wax yu ñëwagul. Xeetu maanaam tabi am ak bu poète dañoo xaw a ñuroo te bokkuñu yoon wu ñu jaar. Moussa Ka, li ñuy wax fertilité moom la gën a def ñooñu. Ba sëñ ki ma njëkkoon, sëñ Samba Diarra. Sëñ Samba Diarra day tagge, tagg sëñ Touba, di wax ay jaar-jaaram, di ko dendale ñu njëkk ñi. Sëñ Mbay Jaxate day waare li ci téere yi lay woy, di misaal yowm alqiyaam, di misaal àjjana, di misaal safara, di misaal sëñ Touba doxinam, waxinam, aw meloom, tontu winam ak yëpp foofu wet googu la jëm. Moussa Ka dafa boole yooyu yëpp yëpp. Te itam maanaam li ñuy wax versification, fekk loo xam ne du woon woy nga woy ko, Moussa Ka daf ko bari le. Barzan ji, dégg naa Tijaan bu doon wax naan woy murit yàpp ci wala fale barzan ji ci gën a am maana, moo ci gën a neex. Xarnu bi, nattu yu yëpp bu ci nekk boo ko seetee, nattu moom day indi li nga xam ne moom la gaañu baax ñi fi nekkoon li ñu daan daj. Munaasaba bi mu ko def, maanaam occasion bi mu ko defee mooy sëñ Gaawaan bi ñu ko fi jëlee exilé yóbbu ko Ségou. Mu naan mboolem murit yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Cheikh Anta, bu leen nelaw yéen. Li may nelaw nelaw du tee ma yeete, li may gërëm gërëm du tee ma woote. Amaana kuy nelaw nelaw lu ngir réer, waaye bu dee fee yeete dootul yandoor. Dal di wax ba wane ne ñi fi jaaroon ñëpp kenn ku ci nekk teg nañ la lu diis. Lim na ñoo ñëpp, man moo ko loon naa ko bu gudd la. Xarnu bi jamonoy metti la woon. Way na yu bari yoo xam ne sax feeñatul ne man li ma gën a jaaxal bi ma demee IFAN amuñu woon benn wayu Moussa Ka, am nañu wayu sëñ Samba Diarra ak sëñ Mor Kay ak sëñ Bay Jaxate, waaye amuñu woon benn. Xëy na léegi wax naa leen ko, xëy na léegi ñu toppatoo, dinaa leen Moussa Ka moo leen ëpp ñoom ñëpp lu mu wax te dafa bari. Boo seetee yi muy way, Jazaawu Shakoor daf ci gën a xew ci jamono yi ñu toll rek ndax lim mujj, waaye yu demee noonu yu bari la way. Ndax Jazaawu Shakoor boo ko seetee ni mu demee ci sëñ Touba noonu la barzan bi demee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax barzan yi dañ ko tudd ci woowu rek, waaye yemul ci barzan bi, dafa tibb ci yeneen maanaam yéeg yooyu yëpp yi nga xam bindoon nañu siira yëpp daf ci bu ci ne daf cee tànq boole ko ci di ko wax. Yooyu yëpp nag li muy jëriñ, li ñuy wax ne inda zikri salihina tanzilu rahma, li muy jëriñ waxtu wu ñu leen di waxtaane yërmande Yàlla day wàcc ba noppi it xoli nit ñi day naat. Waaye li ci gën a am solo mooy nga jéem koo jàpp, jéem koo jëriñoo ci say jëf ak ci sa waar, mooy li ci gën a am solo. Woy yooyu ñooñu ñëpp ku ci nekk boo faboon diiwaanam mu mel ne nga yër téere yi, da nga ciy jël yu njëriñ yoo xam ne yu bari bari la, waxuma la sax taarix bi li passé woon tam di la ko nettali ak tiis tiis yi xewoon ci gaañooñu, waaye xikam yi nga ciy jëlee, xikam yi nga xam ne léegi daf lay jëriñ ci sa dund àdduna gii rek, doo xam nu mu toll. Bi ngay wax naan la baytu boo doon waxati ci waxu Moussa Ka yi, defe naa ne ci kii bi la, ci Jazaawu Shakoor, waaw. Waaw, ku wax mu rey la, mbaate mu sànk la, na ngeen xam illa. Am na beneen bayt boobu, am na beneen bayt yi tax ak tax ti ko taxaw si waaxu, ey tax ti ko taxaw ne wéy la baaxoo. Am na beneen bu ngeen mujj a wax fii de. Daanaka soo ko seetee rek yëpp rek soo kilee. Da ngeen di gis ci conférence yi lu bari may référé, ndax damay wax loo xam ne dana am impact, ma xam ne lii sëñ Moussa Ka waxoon na ko, ma indi ko. Waaye woyam yi dafa bari bari boo xam ne te nit ñi amatuñ ko, loolu mooy li ma ci gën a metti. Gis nga li way ñu daan wax njuuj njaaj, am na fu ma ci cité ay bayit Amérique, waaye gaa ñi leen bañ fa jógee dañ ko wër wër fu nekk, waaye ñu amuñu ko. Man defe naa boo demee amatul. Te ni mu amee maanaa ak ni mu amee solo.
Boobu xanaa mooy su nekkul di bindit ma nga yërub mool wala bokk def boobu.
Loolu ci la. Su nekkul di bindit boo ma ngay yërub mool. Bu bët yee nelaw it xol ba moom ma ngay xool. Waaw, su cër yee nelaw it roog a dem aras moom xanaa war na buraax mbaa mu war ci xay soom te lay laa du ko tee dem ci pays yi diiwaan ca passé yi sàkkal rijaal yi naan laqad abba miyaaha rijaali xayba kama masa sharaban azala xayba. Léeg-léeg nag mu sartaagal ba wax loo xam ne day garaaw. Waaw, ba naan borom taar bi la semmal na saaru mbargaan, yonent Yàlla Yusufa lay wax, ki gënoon rafet ci àdduna, mu ne borom taar bi la semmal na saaru mbargaan, ne tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Day wax daf ko bañ a catu naan tabaarakallaahu. Waaw, mais waykat dëgg la.
Bu Tawreet ñëwaatoon nga mel ne Muusa, bu Injiil ñëwaatoon nga far di Isa. Sa géejug xikam it raw na géeju Luqmaan, sa waxtaanu xadis it sewal na Nu'maan. Bi taxoon nag Tijaan yi révolté ba di tontu mooy fi mu waxee ne maqaamam Jeylaani sa tàmbalik feeñ, karaamay Tijaani sa ban wa ngay xeeñ. Fekk na mu njëkkoon wax beneen bayit boo xam ne dafa wax ne, waaw, dafa wax ne ma way ndaama la gàttoon te gétti waa Faas, te raw yaarami Faas ak rijaalu mag naas. Booba nag la ñu doon tontoo, tontu lu doy waar ñoom itam. Ma way ndaama la gàttoon te gétti, xam nga gétti ci waxi Saalum Saalum defe naa mooy sut. Waaw, ma way ndaama la gàttoon te gétti waa Faas. Xam nañ ne dafa gaarwaal, waaye Cheikh Ahmed Tidiane li ci jublu waa Faas. Te raw yaarami Faas ak rijaalu muk naas ne alaalam tara aynaaya misla cheikhi kamalan wa jamalan azala wasxi. Foofu nag dafa moo ba tey ci njuuj njaaj boobu la bokk. Moo kooku ni moo amee kii doy na waar. Lim na ci bare bare bare. Li ma xikam yi moom am na ci kii, ndax li ñuy wax saqaafa dëgg, maanaam li tubaab di wax culture, doo bàyyi dara, dara du raw. Wolofal yeeg, arabal yeeg, tubaabal yeeg yëpp, ndax lu ci nekk am na lu nekkul ci morom. Li ñu naan yujidu fi nahri ma laa yujidu fil bahri. Mën nga wër a wër a wër a wër ci dëkk yu mag yi, dëkk yi am xaalis yëpp, dara doo ko gis. Nga dem ca àll ba, ca ña gën a ñàkk nga fekk ko fa. Noonu la mel.
Njuuj njaaj boobu gànnaay woo.
Jërëjëf, man kay. Waaw, kooku daa xam nga ma ne jàng alxuraan laa ko jàng ba booba ñoo ngi dem kooku.
Sëñ bi, nga baal ma, ma kii ay laaj tuuti. Waaw. Incha Allah, ndegam waxtu yi sëñ bi nee na 2 heures la war a kii, te waruñu ko gàllankoor daal. Waaw. Sëñ bi, man xisa bi ci Lataa'iful Minan boobu laa ko fekk. Muy xaw a ub sama bopp tuuti daal. Muy xisa Abul Xajaaj al-Maxaawi boobu. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani mu ne dafa amoon moom Abul Xajaaj bi xaritu jinneem bu ko waxoon ne ko bis daal, dama bëgg ñu ànd def lu mel ni féexlu ci kaw asamaan si. Nee na daal ne ko bu gëléem taxawee ci sa kanam rek na nga war, te na nga sol yére yu diis yu tal, ndax foofu dafa sedd. Te na nga takk say bët tamit, fekk néew ma la tekk ko bul ko dindi. Nee na naka la gëléem googu ñëw mu war ba noppi, daal di kii ay bëtam. Nee na yëg ni ñu ngi fitti ci kaw jaww ji. Ba mu nee ko tekkil rek la tekki. Waaye nee na mu daal di yéemu ci kaw asamaan si daal, muy gis biddiw yi di lang. Loolu tiital ko, mel ne day xotti xolam bi. Fi mu jaaxle noonu, fi mu ne laa ilaha illallah rek, nee na tasanteeg malaayika, comme noonu alxuraan wax, fa man yastami al-aana yajid lahu shihaban rasadan jooju. Nee na mu seen mel ne malaayika jël lu mel ne benn kii noonu rek sànni ko jinne ji. Nee na fi la noppee xam fu mu nekk moom, di xalambaay ba daanu ci menn montagne. Nee na di laajte fa mu dëkk, mu sori lool, muy summi yéreem di jaay ba nam agsiwaate. Fekk daanaka ñooñu miraas nañ ko ba fàtte woon ko. Léegi nag, li ma jaaxal dëgg mooy foofu, ndax am nga conférence boo defoon ci stadium fële Kaolack, bay misaal nit ki nga xam ne bu déggee dëgg, noonu alxuraan waxee, fa man yurid la an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan jooju. Ba nga misaaloon ne mi ngi mel ni ku génn couche atmosphérique bi ëmb oxygène bi nga xam ne du mën a noyyi. La ma jaaxal nag mooy jamono jooju te appareil yi amutoon. Loolu dafa nekk xusuusiya Cheikh Abul Hajjaaj al-Maxaawiri bi, ànd gi mu ànd ak jinne yi moom loolu jombul mën na nekk, waaye naka la demee ci jaww ja foofee ba di fa noyyi, ba delsiwaat, mën a nokki foofee daal ba delsiwaat ak jëllam boobu mu xabar ñu ko bakkanam rotu ca, diggante la bu moo xaw a jaaxal lool daal.
Gis nga cosaanal xissa boobu, espèce u gént la. Ci gént la bawoo. Xam nga ne jinne dafa ragal sedd, jinne moom ñemewul sedd. Bu sedd bi mettee wala ngelaw, jinne yi dañuy goy goylu di làqatu. Ah, moom àgg na foofu. Kabiran aliman. Kabiran. Gis nga, ñoom dara day xew jaaxal leen, ñu jekki ba mu am nangami at, ba ñu àgg ca àgguwaay ba, ñu misaal leen ko, wan leen ko. Gis nga ki nga xam ne dafa tànkoo ndox di sangu, benn waliyu, fi mu summi ko bay laal lekk ci, teg loxoom ci ndox mi rek di tànq, mu daal di gis fi saa si te moom kat jëmmam mu ngi toog ne dem na ci benn réew bu sore sore sore, ba am fa soxna, ba am fa ay doom, ba am fa 20 at ak nangam. Daal di mel ne que dafa ximmilikuwaat, gis ne Dafa doon sangu, mu sangu ba àggale, waaye wóor ne ko ne loolu dëgg la, mu dem ci kër ga fekk ñooñu ñëw di ko seet si, doom yi. Gis nga, dafa amoon sikki sàkka ci mbirum jinne ci ay jamono, mu dem nag ba weesu ko. Dem nag biñ koy won nag gis boobu, ma fàtte nu ñu koy tuddee, te am na façon gis la boo xam ne da nga koy gis yow muy lu xew te nit ñi duñ ko yëg, waaye day nekk lu réel. Nii Cheikh Abdul Wahab Sha'rani moom ci bopp ni mu daan wax ne daana wër àdduna di wax fi mu daan jaar yépp ba gis ba nga xam ne bu fa demoon noonu moo koy gisee rek ko gisee te fi mu toog la toog. Gis yooyu day fekk ne yow sa jëmm jógu fi, sa jëmm jógu fi, waaye nga ni nga xamee ne kooku jëmmam jógu fi, waaye fa mu tukki woon, dégg nga, ay njaboot yooyu mu fa amoon ba ñu ñëw di ko laajte ba ñëw ci dëkk bi mu nekk. Xam nga ki nga xam ne dafa daanu, fa mu daanoo, maa ngi njëkk a tàmbale ci li ma maanaam atmosphère bi ñuy noyyi. Xam nga bu fekkoon ne jëmm rek ju mel ne jëmmam ji mënu la yéeg ba àgg foofa. Li tax nag mu mën a yéeg ba àgg foofa moo tax la muy noyyi du am changement, ndax roo rek fa nekk, roo rek la, roo gaa, roo ga la, du jëmm ja. Ñu wan ko nag maanaam mbiri pexe jinne, moom lañ ko xam nu ñu ko tuddee, maanaam espèce voyance la daal. Awliya yi daf leen di dikkal léeg-léeg loo xam ne mais nag boo déggee ñu naan am na wàll yoo xam ne dañuy jullee toujours tisbaar Màkka wala takkusaan, toujours Màkka lañ koy jullee. Du ñu leen ñàkk a gis, ñu ngi leen di gis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi moo defee mi'raaj bi ak Isra bi, Sayyidatuna Aïcha booba nekkagul ak moom, ndax booba xale la te booba ña nga Màkka, ñëwaguñ sax Madina. Waaye dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Ummu Hani wax na ko ne mësuñu koo ñàkk a gis benn yoon, mësuñu koo ñàkk a gis benn yoon. Waaye teewul, xam nga ci tegtal yi mu leen di jox ba ñuy laaj, ndax ñoom mbirum asamaan yi moom làqoon nañ ko, dañ naan kay baytul muqaddas nam fa demee mënu fa dem ci guddi gi dellu si noonu. Mu won leen ñi nga xam ne daf leen romboon ci taatu garab, ñu muur seen ndox, mu muri ko naan ndox ma ba mu jeex. Dégg nga bu si seetlu ko bu baax li may waxe, xam nga li ma wax, dama ne la kii ne jëmmam mosu fee jóg benn yoon, mosuñu koo ñàkk a gis, te mu naan ndox foofa, naan ndox. Dégg nga loolu, sàngaat ko. Dégg nga ñi nga xam daf leen a romb seen gëléem réer, fekk moom ak Jibril seen riir mi moo tiital jëgg jooju ba gëléem nga daw réer, moom moo leen tegtal fu gëléem nga nekk. Te ñu ne jëmmam mosuñu koo ñàkk a gis ba suba. Ca suba sa ba mu ñëwee, bi ñuy werante naan dem na Jérusalem ak demu fa, Quds demu fa, ñu laaj ko ay firnde nan la jàkka ja mel. Ñu indi jàkka ji teg ko ci kanamam, nit ñi gisuñu ko, muy wax di wax di wax ni jàkka ji mel, boo ci dara, ñi fa dem, ñi fa daan dem ñëpp a ngi toog, ñu ne ah, wax dëgg xam naa ni mu ko misaal de moom noonu la, moom li mu wax moom noonu la. Mu dolli leen ay firnde, ne leen bu ngeen laajee dana am nit ñoo xam ne daañu jógee waxtu sàngam, béréb sàngam, bu ñëwee boo leen laajee ndox ma ñu muuroon ba ñu yeewoo fekk nañ ñu naan ko, man mi maa ko naan. Jëgg ja nga xam ne seen gëléem dafa rëccoon te ma tegtal leen ko, bis sàngam daañu ñëw bu jant bi fenkee ba dox lu mat nangam. Te bu ñëwee foofu, bu ñuy ñëw gëléem goo xam ne gëléem ga jiitu, gëléem gu doomu taal lay doon, dafa sëf saako yoo xam ne dafa am rëdd yu xaw a xonq. Ba waxtu woowu mu waxoon jotee, ñu daal di gaawantu daw taxaw fa kii ba di xaar, ñu daal di gis na mu ko waxee woon, jëgg ja ni ñëwee, gëléem ga la mu sëf, na mu ko waxee woon, ñu laaj leen, ñu nettali ko ni gëléem gi, seen gëléem ni mu dagg réer ak ni mu leen ko nettalee. Te mu ngi fii. Mbir yooyu noonu la demee. Xam nga démb rek ci conférence bi maa ngi koy wax nu mbir mi demee woon, tubaab bi ñuy wax Kawsara, gannaaw siraat la wala lu jiitu siraat? Te ma bi leen wax ne suñu borom mën na laa wan dara fu mu nekkul. Mën na laa wan dara fu mu nekkul. Kon waxtu bi jot na, day mel.
Waaw, ki nee na mi ngi laaj Uwaysul Xarani yu dafa dégg nga wax ci sa benn waxtaan ne daje na ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn, maanaam fekkante nañ jamono daal. Waaw, bekku maanaam fekkante nañ, waaye yaayam moo taxoon ñëwut. Nee na muy laaj nag bu mu àndee Xadir, si naa Xadir, ñoom ñaar bi ñu àndee, ndax Uwaysi naan na ci ndoxum maawul xayaati wala naanu ca? Muy laaj bu fekkee naan na ca, naka la def ak Xaadim Rasul? Bu fekkee naan na ca ndoxum may kii, ndox moom maawul ayaati, bu fekkee naan na ca, nu mu def ak ku tedd ki, maanaam loo
Benn Uwaysul Qarani fekkul Seydina Xadir ci àddina. Seydina Xadir, yonent Yàlla Muusa la dajeeloon.
Te Moussa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëpp na 1000 at. Uwaysul Qarni kon ci zahir àndul woon ak Seydina Xadir. Seydina Xadir yonent Yàlla Moussa la dajeeloon, moom la giseeloon. Seydina Xadir moom la wax ne moo naanoon ci maa ul xayaati. Maa ul xayaati kéemaan la ko suñu borom indi woon, nëbbaat ko, jëlee ko fi. Keneen, beneen bindeef ñëw ci. Seydina Xadir rek la ñu wax ne moo ca naan, du keneen. Uwaysul Qarni yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokkaloon jamono. Moom itam lu bari lañ ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam inni nafasa rahmaani min jaanibil yaman ila axirihi. Waaw, ne leen Seydina Omar ak Seydina Ali ñoo daje, moom ñoo ko gis ba di ko ñaan loolu ila axirihi. Waaw, diggante Seydina Uwaysul Qarni ak Sëñ Tuubaa ngeen di wax.
Waaw.
Ci ban sila, maanaam ban relation ci mën lu mu cee laaj?
Xam naa li waral loolu. Mas naa dégg nga wax ci Amérique. Bi amee saxaaba yu ko gis. Ni ko ñaan loo.
Waaw.
Mu ne yow loo wax suñu borom def ko, Muhammad moo ko wax sallallahu alayhi wasallam. Mu ne yéen ñu jógee ci Muhammad di ma ñaan loo. Ñu laaj, mu ne takk ndeer ba laa gis. Ñu koy laaj, mu ne même Abubakar. Ñu ne ko laaj yow nag. Mu ne doon naa ñaan suñu borom woon ma ko, waaye kiraay yi ma teye mi ngi nag.
Dañ koy gis ak ñoo xam ne waxtu wu leen neexee gis ko nii di wax ak moom. Loolu bokkul ak ñu gis darajaam dëgg ci Yàlla fu mu toll, ndax alxadratul ahmadiya ak alxadratul muhammadiya dañoo bokkul. Al ahmadiya moom yonent yi sax fekkuñu ko fi, fekkuñu ko ca. Kenn ci yonent yi sax xamul maqaamam nu mu toll dëgg. Ñu ko xam, suñu borom rek ko xam. Sëñ Tuubaa ngi wax ci muqaddimaat: maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun fal taqra an surata nañ. Ku dul Yàlla rek ump na la. Moom maqaamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku dul Yàlla rek ump na la. Uwaysul Qarni ak Abu Yazid Bustaami, kenn ku ci nekk dafa ne 70,000 kiiraay moo dox sama diggante ak moom, benn bu ma si jege woon seey ni karaw di seeye ci furno bu boy safara. Sirru rasulillahi laa wax. Sëñ Tuubaa nee na araytani sirru rasulillahi. Sirru rasulillahi, ban ci asraar rasulillahi waxuñu ko, xamuñu ko, mënuñu koo xam. Li ñu naan aqwaaluhum tutwa wala tunshar, seeni wax dañ koy taxañ, dañ koy lem, kenn du ko lemmi. Moo di fa ñuy waxee nit ñi àgguñu fa. Masaalikul Jinaan la Sëñ Tuubaa naan: kalaamuhum idaa dahaaka yaa balid faqul kama qaala Zaki Abdul Wadud: kalaama al-awliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Waliyu bi dana la wax loo xam ne daf lay jommal, yow doo ko xam lam ca jublu. Benn nga weddi ko, wala nga ne kii de kon moo yonent bee yem. Ñaar yëpp bu ci nekk sa ngaañ lay doon. Ibnu Farid dafa ne bi ma nekkee ci berceau di xale bu ndaw bi nàmp la ma yonent yi toppoon. Loolu ko mën a dégg. Ak yeneen yu doy waar yu gën a doy waar yooyu sax am na yoo xam ne kenn du ko ñemee nettali sax, waaye yooyu yëpp. Waaw, waaw. Yooyu yëpp, subhanallah, yu ay wax yu doy waar yu neex la, kenn du ko waxtaane, kenn du ko misaal, kenn du ko nettali. Am na nag luñ cay jublu, ña ko xama koy xam. Buñ ko xamee it nag duñ ko yéem, dañuy xam fa mu toll rek ba wax ko, xam ne ku fa toll loolu ngay wax. Xam nga ne awliya yi ku ci nekk ka nga tollool wala ki la féete suuf rek ngay xam, waaye ka la féete kaw doo ko xam, doo ko xamal dara, doo ko xamal dara. Sidna Uwaysul Qarni moom foofu mu yem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku moom maqaama la boo xam ne moom ñëpp a ko bokk, yonent yi xamuñu ko, mënuñu am. Alxadratul ahmadiya moom suñu borom rek moo ko xam, suñu borom rek tabaraka wa taala. Ci xadra melo bi nga xam ne moom lay dikkee pour mën a xettali bindee fi nekk doomu aadama nag, ak kooku moom daraja ji mu fi indaale xëy na nit mën koo xam wala nit gis ko, waaye ba ca kaw nag moom secret suñu borom tabaraka wa taala. Waxuma yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye am na wali yoo xam ne dañu ne secret yent wali buñ ko feeñoo nit ñi dañ leen di jaamu. Ah, yonent Yàlla Isa lim feeñ rek ci kéemaan ak lim kilee, daanaka chrétiens yi def nañ ko Yàlla, def nañ ko Yàlla. Te kéemaani wali am na yoo xam ne moo gën a yéeme lu nekk, buñ ko waxoon, bu ko déggee day na waar. Am na wax joo xam ne sax waaye ulama yi dañ cee soow coow yu bari, ñuy weddi, ñuy xaalat an wilaya am na secret boo xam ne bu feeñoon nubuwa yàqu, nubuwa am na secret boo xam ne ay sa kenn waru koy nettali. Ñii daal dafa xóot, day na waar daal.
Waaw, moom kay xam naa ne laaj yi moom du jeex, waaye
balaa ñu borxal benn laaj, des na ci tuuti. Borxal benn laaj foofu rek.
Da ngay julli ji, ma xam dana gàtt.
Waaw, waaw, bu kii rek ci Kii Yaxya ibn Yazid an-Nawfali boobu ci Ihya Ulumuddin bindoon imam Malik lettre bi, di ko wax ne yaa ngi sol yére yu rafet, di lekk lekk bu neex ba wut ab xaajib, nit ñi di ñëw di jël sa xam-xam yi def la imam, te ne ko na nga ragal Yàlla. Ba Malik tontu ko: qul man harrama zinatallahi allati axraja li ibadihi. Ma gis ne kon Malik li, waaye Malik li ma ci jaaxal, Malik ba mu ko waxee loolu ba noppi daf ko ne.